Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5.
UCAB FM, la radio citoyenne.
UCAB FM, nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM, la radio au service des populations.
Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Ndaam, Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ca tekki ndomba tànk gu Serigne Sidi Mbacke Ahmed tekki na ko ndomba tànkam. Loole nag bi ba tey nag di indi coow ci dëkk bi, kenn ku ci ne ak la nga ca gisee. Ibrahima Kadi, agent municipal nekk ca mairie ba, ne nag loole du fi guléet, ndax nag gisoon nañ fi ñenn ñoo xam ne tekki nañu seen ay ndomba tànk ba fi mu toll nii sax am na ñenn ñoo xam ne xëy na dañu ko waxul ñëpp dégg ko, waaye nag daanaka bañ leen tabbee boobu la ñu ko def. Ñu ne nag bu ne buñ ci tudd benn yoon maire bi ak li nga xam ne ko moom la ci liggéey. Ibrahima Ka danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Pape Seck, code de la route, bokk ci ñi ñu toftal ci ñi ci jiite commission transport, ne nag ñoom transporteur yi am nañ co naqar lool, ndax Serigne Sidi Mbacke Ahmed bokkoon na ci ñi leen doon taxaw ci seen ay jafe-jafe. Kàddu yi fësal na ko ca, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Secrétaire général bu conseil départemental bu Ndiarème, moom nag ba fi mu toll ni nekk ci ak giite ngaas ak njiit la Khadim Gueye, moom nag nee na ginnaaw ba ñu ko dàqee, àqam ak yelleefam lay laaj. Nee na boobaak léegi nag ma ngay daw ci ginnaaw, mënu caa jot. Moom nag Aly Gueye, la nga xam ne kon sekk na ko waxtaan Moustapha Ndiaye, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. 3 fan ci weeru décembre mooy bés bu moom lañ jagleel way laago yi. Ren ji nag ñu di ko waajal, rawatina diwaanu Njaareem. Ñu ne nag seexale gu dox seen diggante waa Sikicoor, loolu lañ leen fas yéene dem dellu ji leen jukkal. Daa waa Sikicoor ñëwoon, ren ji ñoo fas yéene dem. Njiit la Xaadim Jeng, danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Danañu àddu ci Touba ca Kanam, liggéey bu ñu ngi koy def. Bokk na ci wàllu ko lamp yi nga xam ne fi mu toll nii nag ñu ngi koy wasaare ci dëkk bi, fenn fu ñu ne ñu di ko leeral. Waaye tam tali bi nga xam ne kon moo dox ci diggante gaara Dakar bu njëkk ba jëm ci yoonu Daaru, rawatina fa toll ko bassin Serigne quartier Serigne Mourtada. Loolu nag ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa Touba ca Kanam dagg nañu tali ba dugal fay tiwo. La nu bëgg mooy dimbale waa gox ba ca ndox ma nga xam ne kon moo leen sonal. Danañ ci dikk na mu gën a yaatoo. Àllarba bu jot kër docteur Gaye, tey jabet la ñuy waxtaan ak ñun. Li gën a fës ci yéene kaay na ma këmal jotaay bi ne suti ñu dikkee ci faram fàcc gi, ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci
UCAB FM.
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi ak ci wàllu machine bi, yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.aditv.net. Mbokki, tey la àllarba 16 fan ci weeru tubaab di novembre atum 2022, dëppoo ak 21 fan ci weeru wolof di rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu yi jamono ji, mbokk yi, ñu ngi ci 14h34, 2 waxtu ci bëccëg 34 simili moo boot ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabiir. Xibaar yi dañu koy doore rek tekki ndomba tànk gu Serigne Sidi Ahmed Mbacke tekki na ko ndomba tànk, moom mi nekkoon premier adjoint au maire ci commune bu Touba. Loolu nag ginnaaw kàddu jotoon ngeen ko dégg niki démb, Serigne Bassirou, Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Bassirou Serigne Fallou ak kii di Serigne Mbacke Mara bokk ci mairie bi, la nga xam ne yëkkatoon nanu ko ca ba tey nag kàddu yi da cee rot. Ibrahima Ka agent municipal la, moom nag nekk ci mairie bi ab diire ngi nii di ca yëkkati ay kàddu, ne nag la nga xam ne kon jot na koo dégg sax Serigne Mbacke Mara wax ko, ne nag loolee doonu lu war a mën a antu. Nee na nag loolu du fi guléet ku fi tekki ndomba tànkam, joxe na ci misaalu ko Serigne Jili Kébé, waaye tam.
Muy xam le ne am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci biir mairie bi, daanaka jëfe waxuñu ko, waaye nag jëfe nañu ko, ndax daanaka bañ leen fale lanu gëj ci mairie bi. Xëy na kay la tax ñu fay ñëw mooy rek lanu fay forokus néew la ñu ñëw jël si, bu dul loolu gisuñu lenn lu ñu ngi koy jariñ mairie bi. Waaye nag mu ne lu mënti xew, li nga xam ne kon moom moo am, buñ ca tudd benn yoon maire na la ko war ma nga ca. Ibrahima Ka la nga xam ne kon jot na ko ca àddu, ñu àndandoo teewlu ko.
Xam naa dina bari ñoo xamante ne tey bett na leen, waaye képp koo xamante ne tey xam nga nu commune Touba wala commune rurale bi di doxee, lii Serigne Sidi Mouhamed def warta bett kenn, ndax jëmm la joo xamante ne tey mel ni moom jafe na, ndax dafa summi woon darajaam ñëw ci commune bi def boppam conseil municipal, wàcce boppam ci lépp, nekk un sage comme ni ko sëñ Mamor mu Serigne Bassirou waxe léegi. Am tuuti nag loo xam ne dama ko bëgg a leeral rek, muy li nga xamante ne tey sama frère sëñ Mara Mbacke wax na ko. Sëñ Mara li mu wax ne lii du wéy, ma ne leen c'est pas la première fois. Sëñ Jili mi nga xamante ne tey mooy sëñ Jili Kebe démissionné woon na fi. Abandonné yi moo ëpp maanaam démission yi ci biir commune Touba. Ana ñi nga xamante ne tey ñoo fi nekkoon te ñu leen wax ay intellectuel, ay maître Madické Niang, extra extra extra. C'est que commune Touba tey jii kii nga xam ne dafa nekk ci bopp ba muy Cheikh Abdou Lahad Ka, ndigal moo ko fa teg. Li ngeen wax dëgg la. Sañu te def dara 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 lu ci ndigal la koy wéyee. Du mas a xuus nag ndigal di jëfe leneen. Tey jii bu ñu demee ba ñu dénk commune bi, liste yim fi njëkk a def muy conseil municipal daf koo yaatal. Noonu la ko yaatale. Garage bii nga xamee ne tey mooy doonoon garage routier, kenn la fa daan jël ci secteur transport. Tey jii ba nga xamee ne tey jot na commune bi, daf koo yaatal ngir am ci ñoom yaakaar pour liggéey. Ci la jëlee ñetti garage yu mag yi nga xamante ne tey ñu ngi ci garage bi, dugal leen, jël ci taxi yi, del ci saret yi, jël ci gone yi nga xamante ne tey conseil local bi, ba ci xale yi nga xam ne dañuy politique, am ci ñoom yaakaar. Est-ce que ñi mu jël ñoom ñëpp xam nañ lan mooy rôle conseil municipal? Dañuy wax rek, dañoo yàpp kii nga xamante ne tey mooy maire bi di wax. Maire bi nag dafa mel ne moom dafa amuti bokk, ndax tey jii bu fekkee ne sëriñ bee la fi teg, am loo xamante ne tey mu ngi xew, moom li muy wax lu mel ne bëccëg la. Saa yu ñu ko bëggee dugal ci mbir, da taxaw ne leen sëriñ bee ma fi teg. Kuy am naqar moo la ëpp naqar, ndax tey jii conseil municipal bu bees bii am na ñoo xam ne dañoo ñëw ci commune ba, ñu jël leen def leen ay maire, def leen ay adjoint ay maire ci turu sëñ Muntaxa, te fekk sëñ bi sax yëgu ko. Nañu bàyyi, nañu arrêté li ñuy wax. Ñun kenn gën ñoo bokk ci sëñ Muntaxa, ndax mooy suñu sëriñ, moo ñu yar. Am na yoo xamante ne tey tappale mënu koo paase. Picc yeeg njanaaw yeeg ñëpp xam nañ ne tey jii sëñ Moustapha mii moom sëriñ Moussa Bassirou, sëñ Moustapha Bassirou yëkkati ko samp ko Daaru Minam muy chef du village bi. Tey jii bu doon keneen la, ba mu retiré woo yàgg na. Ñu dem ba maanaam taxawal un conseil municipal boo xamante ne tey ñëpp a ngi doon xaar ci ay kiyam, taxul ñu boole ko ca, te lépp di ay lobby yoo xamante ne tey loolu mënut a ànd ak liggéey. Nañ waxante réalité. Sëñ Sidi mii tey ji lii mu def, comme ni ko Mara waxee ne wàllu gor la. Tey bu fekkee ne nag Yàlla dafa dogal mu doon ku baax, ndax ñun xam nañ ko, yàgg nañu liggéeyandoo ak moom. Nit nag boo dee seede da ngay seede réalité bi. Tey jii ku fi wax kii Lahat mii dara, da nga koo tooñ, ndax kuñ fi mënoon a jëlit nii muy doxee, boo ko doxee da nga doxee nu ko yées, ndax ab dëkk du am fukki baat ak juróom-ñett. Nous disons la vérité. Nañu déggal sëñ Muntaxa, ndax li mu wax ne xool leen ci man, ñun ñëpp ci loolu lañ war a mën a maase. Ab dëkk nag bu fekkee ne fukki jëwriñ ak juróom-ñett ñëpp maase ne sëriñ bi la ñuy liggéeyal te kenn du ci jox sa morom loxo, buñ ne sëriñ bi la ñuy liggéey waxuñu dëgg. Sëñ Touba fi ne, keneen nekku fi. Bañ tàmbalee naan kër diw, kër diw, kër diw, genn kër fi ne muy sëriñ Touba. Te sëñ Muntaxa mii jàpp naa ne tey jii waxuma la Sénégal waaye adduna bi képp koo xamante ne tey murit nga, sëñ Muntaxa tiitar la ci yow. Nañu bàyyi caaxaan yi ak li nga xamante ne tey dañ koy def. Commune Touba moomeelu sëriñ Touba la, ak brigade yeeg hôpital yeeg lenn lu ci ne bu neexoon sëñ bi du fi fanaan. Nañu bàyyi li nga xamante ne tey moom la ñuy foyee. Ñi nga xam ne nag dañ leen a tànn pour liggéeyal sëñ Touba, liggéeyal sëñ Touba xool asamaan la, fu ay taxaw seen ko. Concurrence bii ñuy def, nañu nëbb suñu bopp wane Serigne Touba mi nga xamante ne tey mooy borom dëkk bi. Serigne Sidi mii dafa biral lii, waaye am na ñoo xam ne tey jii keroog bañ leen defee maire wala ñu def leen conseil boobu lañ gëj ci commune bi. Xanaa weer wu dee comme ni ko Mara Mbacke mii waxee ñu jaar fa. Bari na tey jii ñoo xam ne dañoo am volonté pour liggéeyal Serigne bi, mais duñ leen reconnaître ci dara. Nañ wax dëgg gi, Serigne Sidi dafa nekk as gor. Abdou Lahad mii du mooy def di na la leer na tey jii li gën a yéeme ci àdduna mooy tey ñoo xam ne ñoo la war a yilif, ñu ñëw na la yilif leen, loolu yombut ci taalibe.
Loolu doon na kàddu Ibrahima Ka, agent municipal la, kon doon addu ci tekki ndomba tànku Serigne Sidi Ahmed Mbacké. Tekki na ko ndomba tànkam ci loolee di poste premier adjoint au maire, doon ko ñu toftaloon na ci maire Abdou Lahad Ka. Ba tey sax ci tekki ndomba tànk googu ca la ñuy desandi. Ñii di yëngu ci wàllu dem ak dikk doon transporteur yi nekk ci mairie bi, ñoom itam ne am nañ cee jege gu xol dool, ndax mbette la nu am sax ba ñu jotee xibaar bi. Pape Seck, Code la route, bokk ci ñi ñu toftal ci kii jiite commission transport ci mairie bu Touba, ne nag moom Serigne Sidi Mbacke Ahmed yàgg na leen a taxawu ci jafe-jafe yu ñoom itam ñu ngi ko doon dund. Pape Seck, Code de la route, la nga xam ne kon fesal na ko ci ñu àndandoo teewlu ko.
Damay wax ci turu transport ne am nañu métit bu rëy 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 bi nga xamee ne xëy nañu dégg ñu ne Serigne Ahmed Mbacke nekkoon premier adjoint au maire, ñu bari nag gën koo miin ci Serigne Sidi Mohamed, di doom ci Serigne Abdoul Aziz Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mu Sëñ Touba Cheikh Khadim. Di loo xam ne bi ñu ko déggee am nañ ci métit bu rëy. Li ko waral itam, Yàlla dogal na dañoo xamoon pas-pasam, taxawaayam bu rëy, bu jekk, bu rafet ci mairie bu Touba. Alxuraan nag mooy wax wa ma sahina ilaa bi ma alim naa. Te lii may seere ci Serigne Sidi Mohamed, mën naa cee jël seere camion vidange yi, mën naa cee jël seere itam secteur yu bari ci wàllu transport bu Touba. Ndax li ma seetlu mooy lu jiitu may nekk conseil municipal, bu jafe-jafe musaan am ci transport ba mu yëg ko, daf ciy taxaw. Maa ngi fàttaliku camion vidange yi bi ñu taxawee ne du ñu fay droit de stationnement, ba police commencé woon di leen jàpp, di leen fourrière. Keroog bi ñu xëyee dem ci mairie bi, dafa fekkoon Serigne Sidi Mokhtar, Yàlla na Yàlla dolli ci moom yërmande ak xéewal, yónni woon ko Mbàkke Kajoor. Waaye dafa dëpp woo ma téléphone, waxanteeg man ay waxi sëriñ ak taalibe, sëriñ ak donga. Bi mu ñëwee itam fekku ñu fi nga xam ne mooy mairie. Ci bis boobu am na ay conseil municipal yoo xam ne taxawaay boobu Serigne Sidi taxaw, ñoom ci ñoom la waroon a gën a jekk, ndax ñoom ñooñu gën a jege. Waaye dañ doon def pexe sax ngir Serigne Sidi bu mu ñu recevoir, bu mu waxtaan ak ñun. Yàlla dogal ci fullaam ji ak faydaam ji mu recevoir ñu, waxtaan ak ñun, wax ñu lim ñu war a wax, wax itam ñi nga xam ne dañoo nekk ci mairie bi te tardeeloon li nga xam ne mooy lettre bi nga xam ne bindoon nañ ko mairie, mu dal ci seen kaw. Wax na itam dinañ amal ab jotaay nun ak moom ak maire Serigne Abdou Lahad Ka, te noonu itam la ko defee woon. Kon sëñ Sidi daal, li ñu mën a wax ci moom mooy taxawaayam ci mairie bi ci côté transport. Bu fekkoon ne ñoo ngi doon topp ay tegtalam ak ndigalam, kon transport bi lu ci baree bari weesu na fi mu nekk. Kon nit ku baax la, nit ku yiw la, nit ku am fulla la, ku am fayda la, ku am taxawaay la ci li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéey ci mairie bi. Loolu la ñu xam ci moom, te kenn nag mënut a tere ñu wax ko. Buñ ko sañoon nag, en tant que ay taalibeem, en tant que ay dongaam, dañ koy ñaan mu dellusiwaat ci poste, ndax kat poste bi ni mu ko yore woon ci mairie bi, dëgg dëgg nag ñu baree baree bari rafetlu woon nañ lool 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 taxawaayam ci mairie bu Touba.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
Mbokk yi, ngeen ñu topp ci xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Bu ñu jógee mairie bu Touba, dañuy dem ca conseil départemental bu Njaareem. Foofee nag coow la dox ci diggante kii di secrétaire général ba fa nekkoon te nag ñu mujjoon ko tekki ndomba tànk sa dàq ko. Moom nag Aly Guèye ma ngay yëkkati ay kàddoom nag, neen la mu bëgg rek mooy àqam ak yelleefam ya nga xam ne kon jot na ko faa am, nanu ko ko jox. Nee na ay weer yoo xam ne yore nañu ko payoor goo xam ne jotugu ko boobaak léegi nag, moom ma ngi koy sàkku ci Xaadim Guèye mi nga xam ne moom moo jiite lu jëm ci wàllu conseil départemental googule, waaye na mu koy tànqamlu. Moom Ali Guèye la nga xam ne jot na ko caa waxtaan ak Moustapha Ndiaye, ñu àndandoo teewlu ko.
Même yow jànq bi nga am mu liggéey sa kër, soo tàggoo moom war nga ko jox wàccuwaayam. Wàccuwaayam mooy kat mënatoo fee ne, mais lii mooy sa wàccuwaay. Wàccuwaay mooy liñ fi liggéey mi ngi nii am. Jànq yi ñu ne yor suñ kër yi tey, koo ci liggéey loo nekkul bul ndax naa la li muy njëkk a def mooy du ma génn ci kër gi te fayuma. Te loolu bis bu nañu dund ko, te loolu ku ko def tam tu es dans tes droits. Mais nag dañu ne ci dëkk boo xam ne quand même dëkk bu civilisé la, dëkk boo xam tam yoon dafay am. Moom li ma war a jox moomu ko, jógewut ci poosam. Lañ ko fay jox moomu ko, jógewut ci poosam. Képp ku fay liggéey, lañ la fa jox moomoo ko, jógewut sa poos, alalu askan wi la.
Alalu askan, su ma ne askan nag ñëpp la, baykat beeg ki xëy jënd mburóom ñu tàgg ko impôt, ki ñëpp daal, alalu askan daal dafa yaatu. Kon su ñu yëkkatee alalu askan jox la, teg nañu sa loxo ne la da nga koy mooy wàcc waayu képp ku fi liggéey. Man ma liggéey ak moom, wax dëgg Yàlla, muy sama wàcc waay, mu xañ ma ko ci lu tollook 20 weer yu manqué benn. Wax dëgg Yàlla, loolu dafa weer yu manqué benn, 20 weer yu manqué benn, 10 weer ak juróom-ñeent la moo xamee. Soo ko xamee ci wàllu xaalis, mu ngi toll ci 5 million ak genn wàllu million ak 10 junni, 5 550 000, 5 550 000, muy 10 weer ak juróom-ñeent nga amel ku nit ci bërëbu liggéeykaay, musu koo feeñal, musu koo wane, musu wane benn naqaram, kooku muñal na la. Su ma nee nag 10 weer ak juróom-ñeent, ne nit ñi aussi leeral mbir mi, tooguma fa 10 weer ak juróom-ñeent yu ma neenal. Dafa am benn mbir mu xam ne maître président Abdoulaye Wade, Macky Sall daf ko génne woon au mois de mars 2021, mu ne secrétaire généraux yi ak secrétaire municipaux yi ak corps yi bëree bëri, mu lim leen, nit ñi léegi dutuñu leen jox carburant, dutuñu leen jox waruwaay, di leen jox nag li ñuy wax ndàmpaay lu toll ci 50 000, te dutuñu am essence bu ñu def seen oto, ci ndàmpaay la lañ ko jëlee. Duutu ñu am oto boo xam nguur gee lañ ko jox, seen oto bopp la ñuy jël. Man Yàlla mi dara tëwut, fekk man ma yoroon sama oto bopp. Yàlla mi dara tëwut tam, bi loolu amee moom daa dagg essence ba ca saasa, ca saasa, maanaam mars 2021 la ma gëj a jox essence. 1er mars la décret bi am effet, booba la ma ko jox essence. Ah, ngir Yàlla, koo gëj a jox essence boobu ba léegi, la ci waroon war, li doon warteef ndey mooy, ah, essence bi kat amatoo ko, am sa 50 000 yi, sa oto nag yaa ko moom, jël xëy si di liggéey. Loolu amut, loolu amu fa. Loolu nag ak tooñal la. Yoon moom benn yoon a fi ne fii, lépp maanaam préfet moo ko yore, préfet département bi mooy suñ kilifa.
Dem nga fa?
Dem naa fa, bind naa ko bataaxel. Préfet wan nan, préfet tam def na liggéeyam, ndax bi mu anam gi ma génne foofu sax, anam googu rafetul, ba préfet daf ko ñaaw, daf ko dàq. Maanaam sama premier limogeage, préfet daf ko dàq, ndax dana woon naa fa génn le 30 septembre. Préfet ne ko génnin wi jaarul ci yoon, na nga ko jaarale ci yoon. Ah, li tax jaar ci yoon mooy ñoom fay kilifa, nit mënu faa def loo xam ne war yëguñu ko. Ñoo fa teewal nguur, maanaam ki nga xam ne moo yilif réew mi. Réew mi tey mënoo fee def loo xam ne nii ki fi njiitum réew mi teg yëgu ko. Ba mu koy yëgee dee nag, loolu la ne ma boobu mun tam moom itam def nay pexe, wax dëgg Yàlla, ba préfet yëg na ko. Préfet tam ba mu ko yëgee nee na ko man awma ci benn observation bu may def, kon mbir mi mën naa jaar ci yoon. Kooku mi ngi am le 25 octobre la ma ko notifié. 25 octobre bi loolu amee, ma xam ne nag buur ñëw na, may itam damaa tënkoog buur, génn na mu gën a selle. Génn na mu gën a selle mooy lan? Génn naa ci jàmm ak salaam. Génn na mu selle mooy lan? Ay caabi la ma joxoon, yëkkati naa caabi jox ko, tar la sama fukki baaram ne ko dara topp ma. Loolu xam na ko, xam naa ko. Loolu mooy génn gi gën a sell. Nekkuma fa di woo presse, nekkuma fa di woo dara. Nit moom kër gi fekke moom dafay génn, tôt ou tard dana fa génn. Man mi Yàlla dañ fa fekkoon ni ñooñu génn nañ fa. Kon yooyu itam da ngay wane maanaam taxawaay nit ku yiw. Génn naa ci anam gu sell, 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 sell. Kenn dégguñu. Ah, bi ma amee lu ma naq itam dem naa ci ki ma war ne muy préfet. Préfet tam bind naa ko lettre, wan ne ko nag ñi nga xam ne mooy sama wàccuwaay moom joxuma ko. Leeralal ko nag nga xam ne 20 weer yu manqué benn la. Boobaak léegi am na lu mat 2 weer, 30 septembre ba léegi, 2 weer yi tuure ko manqué. Lu mu warloog man mu def ko benn, loolu rek lay sàkku. Ndax may itam kenn yorulu ma sama kër. Ah, dama fa doon liggéey, Yàlla jeexal ko. Lam may jox moom moomu ko.
Loolu doon kàddu yi Ali Guèye mi nekkoon secrétaire général bu conseil départemental bu Ndiarème. Khadim Guèye may njiit li nag, moom mi nga xam moo jiite conseil départemental. Moustapha Ndiaye ba mu noppeek Ali Guèye moomee jokkoo na ak moom, waaye la mu ko xamal mooy kàddu yi Ali Guèye booy na ay noppam, duguleet muy wax lu ni mel. Mu ne nag loolee jaralu ko àddu ci loolee nga xam kon moom kii di Ali Guèye ma ngi ko cay wax. Loolee doon tontu bi nga xam ne kon kii di Khadim Guèye indi na ko ci mbir mu ni mel. Mbokk yi, ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14 heures di 2 waxtu 50 simili moo boot ci kawam. Xibaar yi ñu wéyandi.
Radio 103.5.
UCAB FM.
103.5, rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Association Nourou Darayni Touba ca kanam soobu ci ab liggéey moo xam ci wàllu lamp yeek yoon yi. Bu dee ca lamp yi nag, pàcc bu yaatu jot nañu ko leeral ci biir dëkk bi, waaye itam noonu ñu ko baaxoo at mu jot ab limu lamp ñu di ko fi indi. Lu jëm ci wàllu ko lamp yooyu la, kenn ci ñi nga xam ne ko ñoom ñoo ko jiite, Serigne Mbacke Dia, mooy chef d'équipe commission leeral ca Touba ca kanam. La nga xam ne kon jot na koo leeral ci wàllu ko lamp yi nga xam ne ko ñu ngi koy leeral ci dëkk bi, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Cheikh Amar.
Serigne Mbacke Dia di chef d'équipe sous commission leeral Touba ca kanam, at mu nekk day indi ay lamp ngir leeral dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi. Ren nag mu dëppoog ndigal li nga xam ne Serigne Mountakha yeesalaat na ko, mu jëm ci garage Darou Mousty ba ci hôpital bu bees. Ñu tàmbalee ko jumaa ja, ñëw ba ci garage Darou Mousty ba buntu kër sëñ Sidi Mokhtar, yàlla na Yàlla yokk leeram, tas ñu si barkeem. Foofu lañ yemaneegum ndax foofu la poto yi yam. Touba ca kanam def na ay commande ay poto ngir bu ñëwee ñu àggali ko. Yemuñu fa, jëlaat nañ ko ci jumaa ji ba Aliya, jaar HLM ba Aliya, ba monté nañ fa ay lampu ba noppi. Ci fàttali, Aliya ay toolu sëñ Fallu la woon, nga xam ne lépp lu fi mës a ñoree dañ ko def ci jumaa ji, mu tolloog 5 kilomètre ak 500, 5 kilomètres 500. Tey jii nag la ko dalee Aliya ba ci jumaa ji lépp, sous commission leeral bu Touba ca kanam leeral na ko naññ. Di wax ne lii nag tàmbali rek ngir ndigal li ci Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe woon, waaye quota yi day woy, moo xam gox goxaat yi, biir corniche bi ak biti corniche bi yëpp, fu ci nekk incha Allah des na ci def ay lamp. Lu jëm ci wàllu jafe-jafe yi moom, mën nañ ne bari na bariwul, ndax poto yi ñu ci bari ba ñëwee, yi fekk nañ leen ñu daanu, yi fekk nañ leen ñu nor, am yu weng, mais yi ci nekk rek yi daanu yi leen a yëkkatiwaat sampaat leen. Xawoon nañ am tamit jafe-jafe branchement, waaye Touba Ca Kanam dafa engagé ñaari techniciens yoo xam ne seen xam-xam daaw màcc jëm ci wàllu courant, ñu topp ko ba lépp lu ci war rek ñu def ko. Bépp tamit matukaay boo xam ne kii liggéey ci courant war na koo jël rek, Touba Ca Kanam jëlal na ko équipe bi mu àndal.
Loolu doon kàddu Serigne Mbacke Dia, doon chef d'équipe sous commission leeral ci association Nourou Darayni Touba ca kanam, jëm ci wàllug lamp yi. Bu dul lamp yi, ña nga ci leneen, mu doon wàllug tali ak ndox mi nga xam ne kon moo nekk ci kër yi, rawatina yenn ci gox yi. Démb ci guddi, Touba ca kanam ñoom nag ñu ngi woon ci xàll wi jóge ca boori ñaari pëna jëm ca yoonu Daaru Rahman wa, foofee nga xam ne kon moo tolloog quartier Cheikh Mamadou Mourtada ak askan wi nga xam ne daanaka nawet bi ca ndox ma la ñu dëkk. Ñoom nag ña nga cay wuti pexe. Pexe bañ cay jot a jël nag mooy tali bi la ñu dagg, daat fay tëral ay tuyaux yoo xam ne dana tax nag ñu mën faa def ay tuyaux yoo xam ne danañ ko mën a manque mën ko yóbbu ca bassin Kër Ñang ba. Loole nag biig lañ leen fa fekk ñuy gas ak dugal tuyaux ya. Ki nga xam ne kon moo jiite liggéey ba di Omar Dieng, ingénieur en génie civil la, jiite lu jëm ci wàllu chantier ya. La nga xam ne kon jot nañ ko séq ak moom waxtaan, Omar Dieng, ñu teewlu ko.
Omar Dieng, ingénieur génie civil, donc responsable travaux bu Touba ca kanam. Fii en fait Ngiraaneen, soo ko xoolee dafa ndox mi dafa emprisonné wu foofu, mënul génn. Léegi Touba ca kanam di def évacuation ndox yi si zone inondable yi, di ko yóbbu si bassin de kii bi, si zone de stock, zone de pompage bi nga xam ne moom mooy pomper ndox mi yóbbu ko Kër Kàbbu. Léegi nag pour loolu il faut ñu traverser tali bi nga xam ne mooy corniche bi. De ce fait dañuy gas, dagg tali bi, gas ko profondeur 1 mètre, posé si ay tuyau de pression PN16, nga xam ne après ndox mi si la buñ pompé, comme que pression la, ndox mi si lay jaar, mën na dem ba si zone de pompage bi. Après ñu pompé ko foofu aussi mu dem Kër Kàbbu. Parce que pompe yi ñoom ay pompe de haut débit la, donc en moins d'une semaine ñun capacité bu bare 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 mën na ko évacuer daal. Donc suñ ko xasee monté rek ba raccordé point bas bi ak zone de pompage bi, donc si benn semaine incha Allah ndox mi lu bëree bare bare. Yi moom ay tuyau fixe lay nekk yoo xam ne si même bu nawet bi jàllee dafiy resté pour ëllëg si biir buñ ko soxlawaatee du soxla ñuy gasaat, donc dañuy ñëw rek branché si. Yeneen tuyau yi nag, anaconda yi mooy nekk si biti, mooy ñuy teg si kaw suuf si noonu, muy dem di wal ba si barab bi ñu ko war a yóbbu. Am nañ si yaakaar bu baax incha Allah, ak teg en plus ñaari moto pompe lañ fa teg yu mag nga xam ne bu Monté lii rek, daanaka 2 fan après dinañ commencé pompage yi, te am nañ yaakaar balaa une semaine ndox mi yëpp dina. Waaw, traversée bi moom liggéeyu benn guddi la, incha Allah. Donc si benn guddi gi la ñuy dagg ñaar, dañuy dagg benn voie bi, bàyyi benn voie bi ak oto yi. Buñ paree fermer ko, ubbi beneen voie bi. Voilà, da ubbi benn voie bi, dagg beneen voie bi, nga xam ne balaa fajar incha Allah lépp dina jàppandi.
Loolu doon kàddu Omar Dieng, ingénieur en génie civil, jiite chantier yi nga xam ne ñu ko am ci Touba ci kanam. Mbokk yi, ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14 heures di 2 waxtu 56 simili bootu ci kawam, xibaaru digg bëccëg gi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, ñu ànd yéen ba tey ci xibaaru digg bëccëg ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Wax ci wàllum wutum kayitu juddu yi, CDP ba ca Njaareem di wéel rek li nga xam ne kon moom moo di tournée ba ngir waxtaan ak askan wa, gën leen a soññ, waaye itam gën leen a xam leen njëriñal ka kayitu juddu, rawatina ci xale bi, muy àqam ak yelleefam. Loolu nag bu ñu jógee ca Njaareem, ña nga woon ca Ndulo. Ndulo googu nag danoo woo chef de village yi doon borom dëkk ya fa wër ngir rek gën leen a xamaleel kayitu juddu yi fa ñu mën a jaar, nan lañ def ba lijjanti ko, ak itam nan lañ ba kenn ku ci ne sa àq sa yelleef nga mën ko caa am. Loolu nag tax kenn ku ci nekk ñu jox la kàddu, la nga xam ne xam nga ko ci wàllum kayitu juddu nga jot ko caa biral. Bañ ca noppee nag, kilifay CDP xamal nañ leen kayit yi ku ko bëgg fan ngay jaar ak loo cay def ba nga mën koo am. Seen ci soxna yi nga xam ne kon ñoom ñoo fa teewoon ci wàllu waxtaan wa, doon weccoo ñoom xalaat lem lañ ca leeral ci wàllum kayitu juddu yi, fa ñu koy jaarale, nu ñuy def ba am ko, ñu teewlu ko.
Kan moo war a mën a déclarer? Nee nañ papa ji war naa mën a déclarer, wax ngeen ko fii, mais yaay ji it mën naa mën a déclarer, parce que mën na bu doomam juddoo mu am certificat d'accouchement ba ca sage-femme ba jox ko, mën na boole pièce d'identité ak bu papa ji ak certificat d'accouchement bañ ko jox, mu yóbbu ko ñu déclarer ko. Dëkkandoo bi mën naa déclarer, chef de village yi mën nañoo déclarer, ba ci imam bi war nañoo déclarer, bàjjenu gox yi la même chose, dañuy déclarer. Ba xale bi nga xam ni sax xëy na juddoowul ci buumu sëy war nañ koo mën a déclarer. Bu fekkee ni papa ji nangu na ne moo jur doomam, comme nii ñuy déclarer xale bu juddoo ci normal rek, moom lañ koy déclarer. Papa ji day jël carte d'identité wala bu ak bu yaayam boole ko certificat d'accouchement ba déclarer ko. Mais bu xam ne ba xamee ni papa ji moom reconnaître ko, nanguwul loolu, yaayam ci boppam day déclarer xale bi. Mais na mu koy déclarer day wuute ak bële, day yóbbu carte d'identité ñu reconnaître ne moom moo jur xale bi. Mais foofu turu papa ji kenn du fa def dara, dañ koy bàyyi noonu. Bu ñu demee ba jëmmi jamono nag, bu papa ji xelam yeddu ko, mu xam ne kii kat doomam la, dañuy def jugement, dem tribunal, ñu changé ko. Def fa ñu defoon croix ba, defuñu ko turu papa ji, dañ fay delloo turu papa ji, defaat nag xale bi jox ko turu sant papa. Mais foofu dañoo bëgg a wax ni rek xale bu judd bu ne war nañ koo déclarer. Yenn saa yi jigéen ñi dañuy jur seen doom juddu, ñu ne papa ji amul këyit, yaay ji amul këyit, kon xale bi kat kenn du ko mën a déclarer. Erreur bu mag la ñuy def foofu. Bu papa ji amul këyit, yaay ji amul këyit, nee nañ da ngay wut ñaari muskàllaf yoo xam ne am nañ carte d'identité, ñu témoigner la ne moom kat kii diw ak diw ñoo ko jur. Bu ko defee xale boobu mën a am këyit, ndax buñ ko bàyyee noonu, yow la la dal yaag sa soxna mën naa dal xale bi, te bon dina ko jural ay gàllankoor yu bari. Moo tax ñu yombalal ko noonu. Ba pare déclaration bi tamit, bu leen foog ne dañ koy fay, kenn fayu ci dara. Boo déclaré sa doom, volet bañ lay jox muy volet 1 bi ñuy wax, këyit boobu doo ci fay dërëm. Bu fekkee ne nag bëgg nga extrait de naissance wala bulletin, nga fay 200 wala 300, mu ngi dépendre ci commune yi. Mais bu fekkee ne nga soxlawoo ci dara, volet boobu ñu lay jox doo ci fay dërëm, kenn du ci fay dara. Nee nañ déclaration bi dafa gratuit. App yi ñu la jox nag mooy ba at nga mën a déclarer sa doom. Bu fekkee ne eggagul at, loolu la ñuy wax déclaration normale, loolu moom mooy bu baax bi, bu mucc ayib bi. Bu fekkee ne dem na ba at ba tey mën nga koo déclarer, mais foofu tardive lañ koy def, maanaam dafa tardé, mën nga koo déclarer noonu. Mais bu weesoo at, ca tribunal ba ngay dem di yéeg di wàcc. Te xam ngeen audience foraine tribunal moom dafa yomb, ba pare dafa cher. Fii nga xam ne yow may kenn laaju la ci dara, nga toog ba loolu passé ngay dem tribunal, ñu lay laaj ay 6000 la, te balaa ngaa dem di nga laaj jaar ci maire bi ñu defal la non inscription, nga fay fa 100. Te xamoo kañ ngay jot kayit boobu. Balaa caag bu sa doom juddoo rek, demal nga wutal ko kayit. Bu ko defee yow loolu nga wàccoog sa doom te doo ci sonnante. 0 ba 1 an daal, li ko commencé ba mu juddoo ba am at, foofu moom Déclaration boo xam ne la kenn lu la laaj dara, mais bu xasee passé moom procureur ba rek ngay dem, président tribunal ba ngay yéeg di wàcc, te la nga cay frais dafa ëpp loolu. Dañooy faral bu suñu doom yi juddoo ñuy frais ci ngénte yi yu bari, di ay centaine de mille, xaalis bu baree bare bari nga dépensé ko ci. Fàtte nga nag la nga xam ni xale ba moom loola la soxla, muy kayitu juddu bi nga xam ne kenn du ci fay dara, wa illaa 300 francs wala 200 francs la. Ngir Yàlla bon, balaa ñoo xalaatati loolu, xale ba bu juddoo rek moom nañ ko wutal kayit balaa ñu koy gàllankoor ci giiru dundam, ndax loolu àq la ak yelleef boo xam ne warloon nañ ko suñuy doom.
Loolu doon waa CDP yi nga xam ne kon mooy kuréel guy xeex ak yelleefu xale yi, di fexe rek nañ leen di wutal ay këyit, ña nga woon ca Ndulo. Mbokk yi, ngeen dañu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. 3 fan ci weeru décembre wi mooy bés bu ñu jagleel way laago yi ci biir àdduna bi, muy journée mondiale handicapé yi. Loolee nag mu doon bés boo xam ne diwaanu Njaarim ñu ngi koy waaj. Ñoom nag ren ji la nga xam ne kon mébét nañu ko ci mooy seexale goo xam ne doxoon na seen diggante ak waa Sikicoor. Daaw waa Sikicoor ñoo fi ñëwoon, ren ji nag nee na ñoom ñoo fas yéene fabu dem fekk leen ngir ànd ak ñoom lu jëm ci wàllu bés bi. Jafe-jafe yi ñuy jànkonteel na bëgg nañu dimbali leen ci. Xaadim Jeng moo jiite kuréel gi lëkkale mbooleem way laago yi nekk ci diwaanu Njaareem, lam ca dénk Moustapha Ndiaye, ñu teewlu ko.
Li ñu koy préparé mooy jumelage retour avec la région de Ziguinchor ak la Guinée-Bissau, parce que daaw ñoo fi dikkoon di 6 au 10 au centre des handicapés. Ren nag ñu ñoo war a dem du 1er au 5 décembre. Xam nga at bu nekk dañ cee am journée. C'est maintenant ñun sax c'est une semaine des personnes handicapées dédiée aux personnes handicapées par les Nations Unies. C'est du 1er le 3 au 10 décembre. Solo mooy woon ça va nous permettre nous d'échanger avec la région de Ziguinchor ak la Guinée-Bissau. Ensuite xam le 3 décembre lu tax ñu def ko, parce que jigéen ñi am nañu 8 mars, ñun aussi dañoo am le 3 décembre, mooy journée internationale des personnes handicapées. Donc cette année loolu lañ ciy def. Vraiment métti na trop trop, parce que transport bi dafa métti, waaye nag ñu ngi lancé à tout le monde que ñu jàpp ci, surtout les trois ministres de la République yi nekk ci région Diourbel.
Mbokk yi, ngeen di ñu topp ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam. Ni nu ko baaxoo àllarba bu jot, wàllu wér-gu-yaram, kër docteur Gaye, docteur Serigne Mor Gaye bu clinique Magi Mag, jamono ji nag nekk ca wóori Njóobeen, ca wetu Jumaay Tijaan ca Mbàkke. Moom nag tey ji fas yéene ànd ak ñun ci jabet. Sabas bi nag mooy bés bi ñu jagleel jabet ci àdduna bi. Altine bi ñu weesu doonoon 14 fan ci weeru novembre lañ ko doon màggal. Kon di fàttali ne at mu jot 14 ci weeru novembre mooy bés bi ñu jagleel jabet. Tey ji kon moom la ñuy waxtaanal, docteur Gaye, ñu ànd ceeg moom.
Kër Docteur Gaye.
Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Jërë ngeen jëf, am mbégte ak kontaan di ànd ak seen rajo UCAB FM, ngeen ànd ci ak docteur Gaye nekk clinique Magi Mag fii si Mbàkke Njóobeen. Tey nag ñuy waxtaane li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy jabet, ndax gis nañ ne fan yi rek ñu ngi koy feete, muy journée mondiale du diabète le 14 bii ñu génn. Diabète nag buñ ko waxee mooy sa taux de glycémie, maanaam taux sucre dafa yéeg. Suñ nee yéeg nag dafa am foo xam ne fa la war a yem, comme niñ naan tension buy yéeg ak tension buy wàcc rek. Diabète tamit dafa am foo xam ne taux boobu bu ko rombee rek dañ naan nit ki dafa amee diabète. Loolu nag li koy mën a firndeel mooy nga dem ñu defal la analyse, xool sa yaram ñaari yoon yu tegaloo yoo xam ne peut-être am na ñu naan 3 fan, 4 fan. En tout cas daal lu ci mën a am, boo defee analyse ba pare, sa taux de glycémie bu fekkee ne ëpp na si labo yi, am na ñu naan 1,26, am na ñoo xam ne 1,11, 10 la ñuy yem wala 11. Waaw, waaye li si gën a wér daal mooy 1,26 moom boo ko xasee ba romb rek si ñaari analyse yu tegaloo yoo xam ne espacé nañ 2 wala 3 jours wala une semaine, bu boobaa dañ naan nit ki dafa amee jabet. Jabet nag mandarga yi nga xam ne moom lañ koy ràññalee mooy li nga xam ne moom lañ naan syndrome cardinal, mooy koo xam ne dafay jeex, dafay yëg si nitam yaramam ne mi ngi jeex ndànk-ndànk. Koo xam ne aussi dafa yëg ne taux de maanaam day xiif lu bari, fu mu toog da ngay gis ne day lekk léegi xiif léegi. Koo xam ne aussi dafay mar lu bari.
Di naan lu bari, koo xam ne foo gis yaa ngi mar lu bari rek, da ngay xam ne da ngay naan léegi mar léegi, kooku tamit ay signe yu garab jabet la. Koo xam ne tamit li muy tuur ndox dafa bari, signe jabet la. Kon ñeent yooyu daal, nit ki bu ko remarqué si boppam, war naa njort ne dafa amee li nga xam ne moom mooy jabet. Loolu nag da ngay njort rek, waaye boo njortee ba pare, da ngay dem ginnaaw bi nga demee hôpital, ñu xoolal la sa, defal la analyse. Bu fekkee analyse bi nag am na fu muy toll rek, bu boobaa ñu mën na confirmer dafa amee jabet. Jabet nag dafa am ay complications yoo xam ne nit ki tamit war na koy bàyyi xel bu baax a baax. Li nga xam ne mooy pied diabétique moom lañ si gën a ràññale, ndax ci kaw loolu sax am na yi nga xam ne si biir signes yi mën nga koy am, comme nit ki tànk yi di nagam wala mu perte sensibilité, di dox, dàll yi nga xam ne moom lay dox nga gis ne day simmeeku sax te du ko yëg. Yooyu ay signes yoo xam ne signes yu nit ki bu koy def rek war naa njort ne amee na jabet wala am na beneen feebar boo xam ne wàllu neer la ak yooyu. Am na li nga xam ne mooy problème mu bët tamit, li ñu naan rétinopathie diabétique yi. D'habitude ñi amee jabet tamit mën na laa gumbaloo. Jabet aussi mën na laa indil feebaru xol. Jabet tamit mën na laa indil tension. Kon yooyu yëpp ay complications. Traitement wu jabet nag à vie la, maanaam jabet traitement bi ngirub dund nga koy jël. Waaye li ci ëpp solo mooy nit ki mooy mesure hygiéno-diététique, maanaam ni muy lekkee. D'habitude sax dañ naan la régime, waaye waruñoo wax sax le mais alimentation équilibrée, parce que moo régime bu ñu koy wax dañuy nit ki mën nañ koo psychologiquement mën nañ koo atteindre, mais alimentation équilibrée moom ñëpp a ko soxla. Ki amewut jabet sax da koo war a soxla. Kon ki ñu jàpp ne dafa amee jabet, lekk gi muy lekk, même ki amewut jabet noonu lay lekkee, ndax xam nañ ne sucre bi ñuy consommer de façon courante, di ko lekk tous les jours, si café gi, si ngoon gi, si ataay, sucre boobu xam nañ ne ñun ñëpp xam nañ ne baaxul. Kon nit ki dafa war a am benn alimentation boo xam dafay varier aussi, maam añ bi li ngay lekk tey wuuteeg li ngay lekk suba, li ngay reeree tey aussi wuuteeg li ngay reeree suba, te mu nekk lekk boo xam ne tamit qualité lay nekk au lieu que mu nekk quantité. Loolu daal jàpp naa nit ki bu ko def, am programme, am planning am, su ko defee dina kii. Tey di def sport, ndax sport moom nekk na méthode boo xam ne daanaka ñëpp dañ ko war di def. Waaw, loolu moom day am solo bu baax a baax. Kon daal loolu la, te di fagaru, même bu fekkee ne dara dara dëlu la, chaque 6 mois wala chaque at nga dem xool sa sucre fu mu toll, def benn bilan boo xam ne dina la permettre lépp loo xam ne dafay joxe sucre wala yooyu nga mën koo fàggu bala muy ñëw. Loolu lañ leen indi loon. Jërë ngeen jëf, ba beneen mercredi incha allah.
Kër Docteur Gaye. Àllarba bu jot fii ci UCAB FM.
Sant ko, gërëm ko bu baax a baax, moom docteur Gaye, docteur Serigne Mor Gaye, clinique Magi Mag. Beneen àllarba lañ koy joxaat daje. Ponk bi dinañ ko tollal ci kàttanu borom bi ci sunu xibaaru guddi gi. Mbokk yi, ñu egg seen yéen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kaay ñi leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. FMI ak li mu xëyee Sénégal, yéen kaay yu bëri ñoo xëy di nettali rek rang bi nga xam ne kon jox nañu ko Sénégal ak taxawaay bi nga xam ne FMI moom la gis ne rek lu jëm ci wàllu koom mi moom la ñu ca toll. Sunu naataangoo yépp xëy kenn ku ci ne di fësal lu jëm ci wàllu ko rapport bi nga xam ne kon jot nañu ko ca génne. Yéen kaay bi di xam le ne Fonds monétaire international ñoom nag yëkkati nañ li nga xam ne kon moom di seen gis-gis, waaye itam la nga xam ne kon jot nañu ko gis ci daanaka li nga xam ne kon moom di réewum Sénégal, rawatina wàllum koom yi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne daanaka ñaari ay bés yoo xam ne kon def nañu ko Ndakaaru, ñoom nag kuréel gi nga xam ne kon mooy jëm ci wàllu ko koom yi ci àdduna bi, ñoom nag daanaka li nga xam ne kon moom la ñu gis rek ci wàllu koom Sénégal nen nu daal bu doon ci wàllu ko tawat mi ngi féex bu baax a baax. Yéene kaay bi xëy di xamal ne jamono ju àdduna bi ku ne yaa ngi jàmbat, Le Quotidien yéene kaay ma nga ca rapport FMI bi nga xam ne kon ñoom gis nañu ko ne nag lu jëm ci wàllu ko croissance bi nga xam ne kon moom lañ ci gis daanaka bu doon téeméer mën nañoo wax ne 4 ak lu tuuti genn wàll, 4,7%. Yéene kaay bi xëy di xamal ne moonte day nekk ci déwén day ñi ngi séentu leen loo xam ne kon moo cee gën a kawe. Yéene kaay bi ba tey di Le Quotidien ca la ñuy desandi ba tey ak ci li nga xam ne kon moom moo di rapport FMI bi nga xam ne moom nag ña nga yëg seen ay kàddu di sàkku ci kilifa yi nguuru Sénégal, ñoom nag lu jëm ci wàllu ko bor yi nga xam ne kon moom la ñuy am. Yéene kaay bi moo xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemme ko loole ma ngi leen cee bàyyee loo xel ngir rek ñu xool na nga xam ne kon dana cee taxawee. FMI moom nag la mu wax leer na nañ, rawatina li nga xam ne kon moo jëm Ci wàllu ko jafe-jafe yi nga xam ne kon moom la ñu nemmee ko, naka la ñu mën a def ba rek lépp ñu mën caa amu ko taxawaay. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne artu gu mat sëkk kay kon moom la ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa FMI def ci lenn ci li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko bi yi ak anam bi nga xam ne kon moom la ñu ko cay saytoo. Sunu naataangoo yi ba tey di xam le ne note bu baax bi nga xam ne kon waa FMI jox nañu ko réewum Sénégal, loole dafay tënk li nga xam ne kon moo dox ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko. Institution Bretton Woods bi nga xam ne yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ñoom ñu ngi séentu ab croissance boo xam ne kon mooy gën a jàpp ne ci atum 2023 8,7%, doon juróom-ñett yu tegal lépp genn wàll moom la ñuy séentu fii ak at mi nga xam ne kon moom la ñu ci séentu. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmee ko, boo koy xool lu jëm ci wàllu ko bor bi itam danañ ko xoolaat anam bi nga xam ne kon Sénégal moom la ci fas yéene taxaw. Sunu naataango yi di xam la rek ne daanaka boo koy xool lu jëm ci wàllu ko bor bi, téeméer boo jël 75. Yéen kaay bi xëy di xamal ne moonte lii boo koy xool daanaka day mën nañu wax ne ëpp na lool plafond doon fi nga xam ne kon UEMOA foofu la sàkkoon rek ne képp koy yeb, képp koo xam ne kon da ngay leb bu romb foofee. Yéen kaay bi xëy di xamal ne Sénégal nag moom weesu na ko lool. Témoin quotidien ñu koy nettali. Enquête yéen kaay ba tey moom ma nga ca lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci wàllum koomum Sénégal. FMI ak ay kilifaam, ñoom ñi nga xam ne kon ñi ngi ci biir réewum Sénégal, ñoom nag jamono ji ñi ngi wut ay pexe yoo xam ne rek danañ gën a mën a jàppale réew mi. Lu jëm ci taux de croissance bi nga xam ne kon moom la ci nemmeeku 4,7%. Yéen kaay bi xëy di xamal ne nag ñi ngi ciy séentu ak yokkute fii ak li nga xam ne kon moo di njeextalu at mi. Yéen kaay bi di xam le ne mbas mi nga xam ne kon moo fi jaaroon doon Covid 19 bi, jiiñ nañ ko ci lu bëri. Lu jëm ci guerre Ukraine bi moom itam am na loo xam ne kon def nañu ko ca yokku njëg yi nga xam ne kon nemmeeku nañu ko ci. Yéen kaay bi xëy di xam la rek ne loole bokk na ci li nga xam ne kon moom la ñu jiiñ tolluwaayum koom mi. Critique yéen kaay ñu koy nettali borob Sénégal, loolu itam doon na loo xam ne kon fi mu toll ni waxtaane nañu ko ca. Yéen kaay bi di xam le ne Sénégal moom li mu leb bëri na lool, téeméer boo jël ci lim bu moom daanaka 75 yi ab bor la. Sunu naataango yi di xam le ne loole nag ay jafe-jafe dëggantaan la. Laas yéen kaay xëy di wax ci kàddu ki nga xam ne kon moom moo di chef de mission bu Fonds monétaire international doon FMI bi nga xam ne kon ñoo fi ñëwoon, Edouard Gamayel. Yéen kaay bi di xam la rek ne luñ ci mën di nemme ko ñoom nag seen ak taxawaay loolee doon na loo xam ne ko ñu nga yëkkat seen ay kàddu di sàkku rek ci nguuru Sénégal ñu gën a góorgóorlu ci anam bi nga xam ne kon moom la ñuy taxawal li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko cash transfert, doon rek xaalis yi nga xam ne kon dañu koy jaarale ci xam-xam yu xarala yi. Vox Populi yéen kaay ñu koy nett. Sunu naataango yi di xam le ne jamono ji ñoom li nga xam ne moom la ñu bëgg rek mooy nanu jàppale ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di néew doole yi, rawatina borom kër yi, ngir rek ñu mën a gën a suqali ko, mën a taxaw seen ay jabar. Sénégal jamono ji nga xam ne kon ñoom nag ña ngi wax ci wàllum koom moom ñu ngi ci beneen pexe. Wàllum kaso yi lañu bëgg a xool li nga xam ne kon moo fa nekk ci lim nu ñu def ba mën koo wàññi. Yéenekaay bii di Le Soleil moo xëy di xam le ne am pexe mu yees la ñu fas yéene indi, ab lam boo xam ne kon lam ci xam-xam yu xarale li dox, muy doon bracelet électronique. Lu toll si 1000 jot nañu ko cee amagun fi mu toll ni. Yéenekaay bi xëy di xamal rek ne ñi nga xam ne kon dañoo am leen teg yoon ñu war leen a tëj kaso, tëj googe nag lañu fas yéene bàyyi rek, daal di leen bàyyi ñuy dox seeni soxla, waaye nag dañ leen di takkal ab lam boo xam ne fu ñu toll danañ xam ci lu nu nekk. Yéenekaay bi xëy di xamal ne centre de surveillance électronique d'Afrique de l'Ouest bi nga xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di xam rek ne mën nañ la koo takkal ngay dox sa yoon, waaye nag danañ xam ci li nga nekk. Loolee kon moom nag tàmbali nañu liggéey ba ci Ndakaaru, talaata ji lañu ko doon inauguré. Yéenekaay bi xëy di xamal ne jumtuwaay boobee nga xam ne kon moom la ñu tegal ñi di waa àtte yi. Yéenekaay bi di xam le rek ne loolee ñi nga xam ne ñoo di waa Source A ñoom ñoo xëy rek di xam le ne loolee ab yokkute la ci wàllu ko xam-xam yu xarale, waaye nag la ci ay laaj yoo xam ne kon yéenekaay bi di Source A samp na ko ca bëri na ca lool. Ba ca jiitu mooy kan la mbir mi soxal, mooy ñi nga xam ne kon ñoom lañu ko war a takkal, lan moo tax ñu war leen koo takkal, luñ ciy jublu, waaye itam ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ko war a takk, lan ak lan la ñu war a matale ba rek ñu war leen ko mën a takkal. Yéenekaay bi xëy samp laaj yu ni mel. Sunu naataangoo yi ba tey yeneen ña nga ci wàllum politique ba. Le Vrai Journal ma nga ca président Macky Sall bu ñaari xar kanam la ñu xëy wan ne nu koy doon na njiitu réew moo xam ne kon boo demee ca bitim réew ñu bëri ña ngi koy tàgg ak sargal, waaye tam boo duggee ci biir réew mi mu dëkk moom bëri na ñoo xam ne kon ña ngi ko cay xarab. Yéenekaay bi di Vrai Journal ne kay njiitu réew la moo xam ne kon ñaari xar kanam lay wane, li muy wane ci biir réew mi ak ni ñu ko fi xoole wóote na biti réew na nga xam ne kon noonu la koy xoole. Walf Fadjri Quotidien ne loole nag doon loo xam ne kon lu jar a bàyyi xel. Le Vrai Journal ne ko dëgg la, lii boo koy xool jamono ji nag loole moo tax nag ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di way politique.
nekk fii daanaka ñu ci bëri bëri am ci ak jiixi jaaxa. Turbine yéene kaay ne kay jiixi jaaxa gi mat na ko, ndax l'opposition bi ñoom nag fi mu toll nii ña ngay sàggane loo xam ne kon mën na leen indil gàllankoor ci joŋante yi nga xam ne kon danañ ko amal ci 2024. Tribune yéene kaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku, leader doon kilifa yi nga xam ne kon ñoo nekk ci kujje politique gi, ñoom nag am na benn paxasal boo xam ne kon fi mu toll nii ñoom ñëpp rek dañu koy sobental, te nag loole mën na leen indil ay jafe-jafe yoo xam ne kon ci wàllu ko jongante yi nga xam ne kon moom la ñuy waajal ci atum 2024, loole mën na ci indil ay jafe-jafe. Yéene kaay bi di leen fàttali ne kay bu ñu koy xool ci li nga xam ne kon ginnaaw présidentielle 2019 yi, digganteem ba ca li jëm ci wàllu législative 2022 yi, yéenekaay bi moo xëy di xam la rek ne liñ ci jot a gis boo sàggoontul dana amaat ci 2024. Tribune yéenekaay moo leen cay artu. Ba tey yéenekaay bi dellusiwaat naka ci leneen loo xam ne kon jar na wax, mu doon rek L'info yéenekaay ñu koy xamal di xam la rek ne ki nga xam ne kon moom moo di Déthié Fall, doon kenn ci kujje politique yi, moom nag tournée internationale boo xam ne kon da ko fas yéene def ngir rek li nga xam ne kon moom moo di wàllu ko candidature am leer rek mën koo xaar. Yéenekaay bi xëy di xamal ne moom ñi ngi séentu mu samp ndëndam ci atum 2024. Sunu naataango yi xëy di xamal ne kay luñ ci mën di nemmee ko kay jamono ji candidature yi doon ñi nga xam ne kon ñoom ñoo fas yéene samp seen ndënd ci wàllu ko jongante yi, lim baa ngay gën a bëri. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi, ñoom nag jamono ji ñi ngi rek gis kenn ku ci nekk yaa ngi jóg di samp seen ndënd. Ba tey sunu naataango di fàttali ne Malick Gakou, Ousmane Sonko, ñoom ñi nga xam ne kon ñoom fësal nañu seen ab taxawaay ne na dañu bokk ci lu jëm ci wàllu ko jongante yi. Ñeneen ñoo xam ne kon ñi ngi feeñwaat ci suuf ba tey lu jëm ci wàllu ko tàggat yaram. Yéen kaay yu bëri del si nañu ci Coupe du monde bi nga xam ne kon ña nga koy waajal di Sénégal, di xam le rek ne nekk ci altine ji la fas yéene rek soobu ci lu jëm ci wàllu ko jongante wi. Su naataango yi xëy di xamal ne kii di Sadio Mané nag ñu bëree bëri ñu ngi koy xaarandi, waaye nag bokkam ci ñaari jongante yu njëkk yi dara wóoru ci. Yéene kaay bi xëy di xam le rek ne moom lu jëm ci wàllu woowu nag kii di Aliou Cissé ñam àndal ña ngi koy waajal. Bés bi Le Jour moom ma nga ca lu jëm ci wàllu ko diplomate sénégalais yi nga xam ne kon nag ñoom am nañu ay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllu ko ay indemnité doon loo xam ne kon waroon nañu ko fay ci seen ay dëkkuwaay ca bitim réew ga ñu nekk. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ay ambassadeur ak ay consul yoo xam ne kon ñoom boo saagantul ñi leen luye danañ leen génne. La ko waral nag mooy fay ñu fa ñu luye. Bés bi Le Jour xëy di xam la rek ne loolee dafa doon loo xam ne kon lu jaaxal askan wi la. Ministère bi yore wàllu bitim réew doon ministère affaires étrangères, ñoom nag boobaak léegi kenn déggu leen ci lan moo tax seen telleral ci mbir mi. Su naataango yi xëy di xamal ne personnel bi nekk ci wàllu ambassade ak consul yi nekk ci bitim réew te teewal fa Sénégal, ñoom nag yéenekaay bi moo xëy di xamal ne ñi ngi ci jafe-jafe dëggantaan, ndax nag fañ leen luye ñenn ñi boo saagawantu lañ leen génne. Walf Fadjri Quotidien xëy di laaj nag UNACOIS ñoom fan lanu ne ci li nga xam ne kon moom moo di njëkk yi nga xam ne jamono ji wàññi nanu ko, ñenn ci boutique yi lànk ne duñu ko def, ba tax bëri na si ñoo xam ne kon fi mu toll ni ñu ngi leen di teg loxo, ñu am lool ay jafe-jafe. Su naataango yi ne kuréel gi nga xam ne kon moo ne moom moo yilif ñii di jaaykat yi, waa UNACOIS kenn déggu leen ci lenn ñu wax ca. Yéenekaay bi di xam la rek ne Union nationale des commerçants industriels du Sénégal, ñoom nag jamono ji nga xam ne kon njëg yi ñu ngi yokk te nag nguuru Sénégal jël ci ay pexe wàññi ko te kenn déggu leen. Su naataango yi di xam le ne loole nag doon na loo xam ne kon lu jaaxal askan, noppi gi nga xam ne kon waa UNACOIS noppi nañu ko ca. L'Observateur la ko ñor bokk na ca lu jëm ci wàllu ko jamono ji li nga xam ne kon moom moo di defkatu ñaawteef yi ak fit wi nga xam ne kon am nañu ko seen jàmmaarloog takk der yi. Su naataango yi di xam le ne police ak gendarme kay fi mu toll nii daanaka jafe-jafe dëgg la ñu nekk, ndax nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di samba boy yor nañu fit woo xam ne daanaka ragaltul ne dañuy taxaw janloo ak ñoom di soqante ñoom ay bal. Sud Quotidien yéen kaay ne nag loole lu jar a bàyyi xel la. Sud Quotidien ba tey ca la ñuy desandi sax, ndax lu jëm ci wàllu ko député yi nga xam ne kon séance plénière yi nga xam ne kon war nañu koo door ni ko ci ay bés gi ngir rek mën a xool lu jëm ci wàllu ko budget réew mi. Loole nag ñu fas yéene koo waxtaane. Yéen kaay bi xëy di xamal ne nag boo sàggantul woote budget bi boo xam ne kon bu bëri ay rëng-rëng la, lay sabab sa rek mooy ñi nga xam ne kon moom moo di Assemblée nationale ak na mu bindoo, ku jëg politique gi ak ñi nga xam ne ñoo di nguur gi, kenn ku ci nekk day jaay sa morom ne moo la ëpp doole. Yéen kaay bee ñu koy nettali. Dakaractu.com, yéen kaay bi nekk ci internet bi xëy duñu xamalu xibaar muy Paoskoto, accident boo xam ne kon am na fa, am na sa ñaar ñoo xam ne kon ñàkk nañ ci seen bakkan. Mbokk yi nekk ay ango dig di jëlëg inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci Pape Cheikh Mbaye.
UCAB FM.
Mbokk yi, ñu sant leen, gërëm leen. Pape Sayar Mbaye moo fare woon ci àddukaay gi ak ci wàllu machine bi. Yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñu doon déglu ci bande FM bi. Laataa ñuy tàggoo, ñu fàttali leen la ca gënoon a fës.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, xibaar yi la ca gënoon a fees bokk na ca tekki ndomba tànk Serigne Sidi Ahmed Mbacke ci conseil municipal bi nga xam ne kon moo nekkoon adjoint ba mu tekki ndomba tànk ci cër boobile. Loole nag ba tey fi mu toll ni coow la des ci Ibrahima Ka ci agent municipal yi ci la bokk. Moom nag yëkkati ay kàddoom ne nag li nga xam ne kon moom la def du fi guléet, waaye itam lu ci mën di nemmeeku bëri na si ñoo xam ne daanaka danoo toog rek ci seenu ko ruqul te nag fasatunu fettee tunu ci mbir mi. Mu ne nag mbir moom luñ ci mën di doon rek nañ ca kaccat ki nga xam ne kon moom moo di jaraaf fi dëkk bi di maire Abdoulaye Ka. Ibrahima Ka jot ngeen ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Commission transport ne nag ñoom bu dee Pape Seck kon la doon vice président ba ne mbetteel lañu ci am. Ñoom nag nee nañu Serigne Sidi Mbacke yàgg na leen taxaw ci fànn yu bare, bu ñu sañoon nag mu des ba tey ci li nga xam ne kon moom moo di ndomba tànk googale mu yore ko, waaye nag ay jafe-jafe dëggantaan la gis rek ne loolee kon mën na ko ca jur ci li nga xam ne kon moom moo di ci seenu nekkin ñoom mi nga xam ne kon yàgg na leen jàppale. Doon jëmee ci ba tey ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di conseil départemental bu Njaareew, kenn ki nekkoon secrétaire général ba Ali Gueye, moom nag di sàkku ak moomeelam àqam ak yelleef ñu jox ko ginnaaw ba ñu ko dàqee. Mun nag ab diire ngi nii lu ne mu ngi koy jëm mënu cee jot. Jot ngeen teewlu kàddu yu fësal na ko ca ci biir jotaay ak xibaar yi. Association Nourou Darayni Touba ca kanam ca lamp ya waaye itam ca yoon ya, jot ngeen teewlu ki nga xam ne kon moo yore wàllu ko lamp ya ak leeral yi nga xam ne kon tollu nañu ca ci wàllu ko lamp ya ak lu ne fañ ko ca def. Jot ngeen a teewlu la nga xam ne kon fësal na ko ci wàccam yoon wi nga xam ne kon moo nekk ci ñaari pneu ak ndox ma nga xam ne kon ñu ngi ci wuti pexe, dagg nañu yoon wa dugal ci ay tuyau ngir rek mën koo pompe ba rek askan nekk si jàmm. Jot ngeen teew leer yi nga xam ne kon Omar Dieng jot na ko leeral ci biir jotaay xibaar yi. Bés bi ñu jagle way laago yi, 3 fan ci weeru décembre wi ñuy séentu lañ ko fas yéene amal. Waa Njaare moom ren ñi dañoo war a dem delloo ji li nga xam ne kon moom lañ leen lebaloon, mu doon rek seexale gu dox seen diggante waa Sikicoor. Daaw waa Sikicoor ñëwoon, ren ji nag ñoom ñoo war a dem. Jot ngeen teewlu Xaadim Dieng ma leen jiite la nga xam ne kon jot na ko ci leeral ci biir jotaay xibaar yi. Mbokk yi, jeexale woon nanu ak li nga xam ne kon moom di kër docteur Gaye. Tey mu doon waxtaan ñu ci wàllu diabète. Li gën a fës ci yéene kaay këmmal jotaay bi, Pape Sayar Mbaye fare woon ci àddukaay gi ak ci wàllu machine bi. Yéen askan wi ci déglu bi, yeneen xibaar incha allahu rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Ñu ñaanal ñëpp du jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, bur law moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla nu defal kenn lu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, ñu bàyyi leen ak sunay programme. Waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba. Cité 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 Cheikh Ahmadou Bamba.